Jërëjëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi tey jii di àjjuma 12 ci weeru juillet ci atum 2024. Li ñuy tàmbalee xibaar yi mooy bilan bu njiitu réew mu yees mi nga xam ni bañ ko tegee ci bopp njiitu réew mi ak léegi mat na 100 fan. Loolu nag moo tax ñu jur ab jàngat boo xamante ni ñenn ci askan wi ñi gis nañ ni ñu ngi ci yoon ñu doxal jub, jubal, jubbanti. Ñeneen ñi tamit gis nañ ni am na ci yenn yoo xam ne war nañ ko jooyanti. Leeral geeg ñu teewlu ko Al Assane Ba.
Ñi ngi ko doon xaar ci ay poñ yu bëri, poñ yi nga xamante ni sénégalais yi dañ ko yàqamti woon. Ginnaaw biñ ko tabbee ci bopp réew mi, moom président Bassirou Diomaye Faye xamle fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem, li mu bëgg ci Sénégal muy tabax Sénégal bi nga xamante ni Sénégal bu jaar yoon la, bu naat ci Afrique, bi nga xamante ni dafay dox jëm ci kanam.
Sénégalais yi ay jàmbaar lañ, waaye sonn nañ. Moo tax ci fan yii di ñëw, lépp li nga xamante ne war naa ko jël ci ay mesures, bokk ko waxtaan ko ñoo xamante ne ñoo nekk ci secteur économique bi, muy secteur privé, muy commerçant yi, muy ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo ngi ci, dinaa ko def pour ñu mën a def loo xamante ne mooy wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci dund gi. Dafa jot tamit ñu taxaw xool ba xam fan lañ bëgg a jëmale Sénégal ak naka lañ ko fa bëgg a jëmale, ndax Sénégal dafa way war di wéy di doon modèle ci Afrique.
Wàllum xëyu ndaw ñi, ñàkkum kaaraange, leeral yorelinu alalu askan wi, wàññite ci wàllum dund gi nekk ay défi yu bëri. Ay acte jot nañ ko posé ci 100 fan yi. Bokk na ci wàññi njëgu ceeb gi, diwlin ji, suukar si ak mburu bi. Ay mesures yi nga xamante ni bokk na ci digle yi ñu defoon ci campagne gi. Yeneen digle itam yi ci bokkoon mooy ay coppite yi ñu war a andi ci secteuru justice bi. Ginnaaw assises yi ñu def, am na yi ci génn yi nga xamante ni moom njiitu réew mi nee na dana ko jëfee. Bokk na ci itam ay actes yi ñu teg, muy audit yu ñu lancé ci compte public ministère yi ak ca tabax yi ñu tabax ci peggu géej gi. Waaye nag am na ay poñ yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy xaar di ko waxtaanee. Bokk na ci seeyal yenn ci ay institution, appel à candidature ci yenn poste de direction yi. Nan la ñu nar a def ñii nga xamante ni dañ leen tuumal ci luubalu alalu askan wi? Yenn dogal yi itam tàmbali na jur coow. Bokk na ci déguerpissement marchand ambulant yi nga xamante ni yenn ci ay mairie yi tàmbali nañ ko, ak blocage bi ñu def ci compte yenn entreprise de presse yi. Li ñuy xaar ci nguur gi bëri na, askan wi itam mel ni dafa yàkkamti.
Ñu jàll ci leneen, ci mbirum tukki jaar ci géej gi. Seetlu nañ ni ba ñu tabbee njiitu réew ba léegi daf yëf yi dakkagul. Loolu nag moo tax ONG Otra Africa ñoom nag daal di taxaw temm woo njiitu réew mu yees mi ngir mu gën a mën a yombalal xale yi yoon bu nga xamante ni war nañ fa mën a jaar di tukki, di dem ak a ñëw, gën a mën a ñoŋal suñu digganteeg yeneen réew yi. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré ak Jafara Ba.
Immigration clandestine di wëy di lëmbe Sénégal 100 fan gannaaw ba ñu tegee nguur gu yees. Mu mel ni nag phénomène boobee nag mu ngi wëy, jeunes yi rek di dugg ci gaal yi di dem fi nga xam ni moo di Europe. Nekk nag phénomène boo xam ni jaaxal na bu baax ONG Otra Africa. Moom mi di ñaan ñi nga xam ne ñoo di nguur gu yees bi ñu teg ay politique yoo xam ni dina rek daal di mën a jëlee phénomène bi fii ci Sénégal ba faw.
Nguur gu bees bi, li mu war a def que dafa war a delloo siwaat, ñu xool xale yi nga xam ne mën nañu dem te ñu war a dem, ñu dem, parce que xale yi ñu ngi forcer dem bi. Loolu moo tax gaal yi. Loolu su nan lañ ko mën a defee mooy nañu changer nu ñuy sensibiliser xale yi.
État du Sénégal, lim ci mën a def mooy d'abord ñu def ce qu'on appelle une décentralisation, une politique structurelle ngir mën a camper ces jeunes là dans les terroirs, waaye aussi mener une politique de sensibilisation qui entre dans le cadre d'une politique préventive ngir mën a sensibiliser aussi jeunes yi ci li nga xam ne moom moo nekk effectivement ci pratiquement ci danger yi nga xam ne moo nekk à l'immigration irrégulière.
Yeneen i solution bokk na ci ñu xoolaat bu baax anam bi nga xam ni la nit yi di amee visa fii ci Sénégal, ndaxte dañoo jàpp ni diplomatie bi dafa sooxe bu baax.
Migration, question diplomatique da si am. Gis nga question di visa yi, il faut ñu wax ak sunu ay partenaires, ñu am quota bu doy. Su ñu amee quota visa, ñu xool nan lañ koy attribuer, parce que wóor na ni Sénégal war na mën a jàppale 30,000 doomam si at ñu war a mën a génn dem wuti te du yàq dara. Il suffit que ñu accompagner leen par rapport ak pacte wu Marrakech bi.
Ci fan yi ñu génn, gis nañu ne immigration clandestine, maanaam mbëkk mi, dafa rek daal di lawaat fii ci Sénégal. Doon nag loo xam ni jeunes yu bëri rek ñu ngi ñàkk seen bakkan ci géej gi. Loolu nag moo waral ñu war a baral solution yi ngir daal di résoudre li nga xam ni moo di problème bi ci nu mu gën a gaawee.
Amina Fatima Touré, jaajëf. Njiitu réew mi bañ ko tabbee ci bopp réew mi ak léegi mat na 100 fan. Tey ji nag suñu ndaw yi dem nañu waxtaan ak baykat yi. Ku ne xam na ni ba mu ñëwee ci bopp réew mi indi na ak coppite ci ni ñuy joxee jiw yi. Loolu nag ñu ci ëpp ci baykat yi rafetlu ko. Ñoom nag ñi ngi woo yeneen baykat yi ñu gën a farlu ci mbir mi, ndax mbirum bay dundee gën a yaatu ci réew mi. Ñu teewlu ko Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Séddalim jiw wi mi ngi wéy fii ci département bu Linguère, ci commune bu Daara Jolof. Ñi yëngu ci wàllu mbay ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ñu bari ci ñoom di rafetlu anam bi ñu joxee jiw wi.
Parce que bu njëkk joxe jiw fii ci at yi passé, dafa mel ni woon ne vivre de soudure lañ doon joxe. Dafa mel ni woon dañ ko doon joxe rek ci wàllu vivre si ku ñëw rek ñu jox la. Donc ñii am ay 50, ñii am ay ñi ci ëppale 50, ñii am ay 30 kilo, ay juróom. Da nga am ay dëkk sax yu ñu la wax ne ñetti 5 kilo la ñu am. Gis nañ ci gendarme yi ñëw nañ, commandant de brigade moo ñëw toog, ñu def lépp, wax li ñu ko bëggee noonu lañ ko defee, mooy paysans yi nan jot, ñiy bay nan jot gerte gi, ñiy bay nan jot engrais bi. Donc loolu lañ ko defee. Nee nag ku jaay guddi bëccëg, foo jaayee am na ñu lay xool, dana la jàpp.
Baykat bi ma nga bàyyeekoo ci Jagali, nekk ci commune bu Barkédji, moom jot na 500 kiloy kemb.
Ren moom changement am na. Takk der yi moom def nañ ci lu liñ ci war a def yëpp def nañ ko. Autorité bi liñ def war a def yëpp def nañ ko. Kuñ jox jiw na nga ko béy, bu ëllëgee si biir Sénégal am luñ dundee, ndax Sénégal lu koy dundee rek mooy mbéy. Addina bi yëpp luy dund addina mooy mbéy.
Teg nañ ko ci yoon, jox nañ ko aussi ñi xam ne ñoom ñoo ko yelloo, muy producteurs yi. Àll bi yëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ci àll bi di béy franchement. Te it jàpp naa ne loolu aussi lu am solo la, ndax dafay naatal am réew, dafay delloowaat dëkk bi ci ay réalité am.
Ndaw si moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu joxam jiw wi, muy xamle ne mbir mi mi ngi koy amalee ci ni mu waree.
Waaw, am na benn petit changement bu ñu gis ci processus bi ni ñu ko doon séddalee. Mu nekkoon ay chef de carré yóbbu ko. Ren defee wuñu ko noonu, dañu indi ay demande. Producteur bu nekk dafa indi demande am. Ci biir demande ñu sélectionné yan producteur ñooy nekk bénéficiaires yi ci jiw bi. Ci ñooñu la ñu répartir semence yi. Ci jàpp nañ ne transparence am na ci, ndax liggéey la bu nga xamante ne nii ñu ngi ko bokk ak DRDR yi, bokk kook sous-préfet yi, bokk kook force de l'ordre yi, ñëpp la ñu ko bokk ak liggéey. Macha Allah, mu nekk liggéey bu nga xam ne rafet na, jaar na yoon, ñu ngi koy rafetlu, macha Allah.
Baykat yi ñoom ñu ngi waajal bu baax a baax lii di nawet bi, di yaakaar ne production bi ren dina baax lool, ndax kat lii di asamaan si tàmbali naa taw.
Ñu wax ci leneen ci fii ci Caisse de sécurité sociale, luubal gi nga xamante ne luubal nañ ko fa bu yàggul dara, lim koppar gi toll ci 2 milliards ci suñu koppar. Ñoom nag ña fay liggéeyee tënku ci ab kuréel, ñoom nee nañ loolu bettu leen, ndax ni ñuy liggéeyee ci mbir yi dafay yombal luubal foofu. Ñu teewlu ci kàddu kii di Omar Fouta Badiane, moom nag ñaawlu na jëf ju ni mel. Ñu teewlu ci micro Modou Fall.
Waaw, détournement bi naanaka bettuñu, parce que peut-être ñu nekk ci biti lay bett, mais ñun bettuñu, parce que système d'information bu bees bi lépp la def sauf baax, parce que système d'information bu commencé depuis 2014 2015 ba ñoo ngi en 2024, donc disons 10 ans, 9 ans, mënul fexe ba taxaw, y a un problème. Léegi de manière poussive ñoo ngi jéem a forcer, dañuy dem en production, mais avec les difficultés que tout le monde connaît actuellement. Vous êtes une dame, les femmes dañuy dem en congé de maternité. Imaginez benn jigéen buy dem congé maternité ba reprendre, du mën a jot chèque am à la caisse sécurité sociale. Di nga dem congé 6 semaines avant l'accouchement, di nga toog 8 semaines après l'accouchement pare, te si période boobu normalement waroon nga jot trois chèques, di nga pare doo jot chèque. Pourquoi? Parce que un problème de système. Y a les camarades du ministère de la Santé, y a les camarades décisionnaires et tout ça qui sont là. Munoo jot Patisen SAF, munoo jot ces bordereaux. Collectivité locale yaa ngi nii, chaque jour ñu assiégé poste, mënuñu tirer ay bordereaux. Lu tax? Léegi volet bu gën a ndaw soo ko déposé dañ lay jox rendez-vous, parce que système bi day yéex, parce que système bi comptabilité bi amul visibilité. Chef d'agence bi mënul gis lu nekk ci comptabilité bi au niveau de l'agence, comptable bi moo koy gis ak waa direction financière. Donc su ñu demee ci base boobu, malheureusement on peut dire que détournement yi c'est le début, mais est-ce que ce sera la fin?
Ñu wax ci leneen ci alam geek coppite gi nga xamante ni seetlu nañ ko ci gox-goxaan yu bari, rawatina ci tundu Afrique yi. Fii ci Afrique sowu jant nag, ab loolu amal nañ ko ngir gën a mën a jébbi ci indi ci tamit ay leeral yoo xamante ni dina mën a tax ñu xeex mbirum coppite ci mbirum alam gi. Ki nga xamante ne mooy jëwriñ ji yor mbirum alam ji fii ci Sénégal yëkkati na ci daal di indi fas yéene indi ay coppite. Ñu teewlu ko ci moom professeur Daouda Ngom ci micro Al Assane Ba ak Mouhamed Dieng.
Centre d'excellence bi ñu fi indi day wone leadership aussi centre de suivi écologique, ndax déjà la convention sur la diversité biologique daf ko désigner comme centre d'appui technique pour l'Afrique de l'Ouest. Donc projet bi nag, Union européenne moo ko financé, wax naa ko sànq ci kàllaama nasaraan, pour 8 millions, 8 millions d'euros. Centre d'excellence bi moom mooy mën a produire li ñuy wax information ak données scientifiques, parce que dañu am ay jafe-jafe souvent ci données en matière d'environnement, et dina produire données yi nga xam ne nii dinañ ko partager, parce que 15 réew yu bokk CEDEAO ak Mauritanie ñoom ñoo ko seq. Dinañ mën a partager information scientifique, mën a partager données scientifiques, te loolu yëpp mooy faciliter ñun ñi nga xam ne ñooy politique yi pour ñu mën a jël décision yi nga xam ne mooy décision yi gën. Xam nga, changement climatique ak biodiversité ak écosystème mënoo leen a tàqale, parce que boo jëlee lu demee ni forêt yi, boo ko daggee, ça veut dire que yow yaa ngi yokk changement climatique yi, te loolu yëpp day ñëwaat dalaat ci biodiversité bi, mooy ñuy dund, parce que bu changement climatique amee rek day am impact directement ci dundu nit ñi, dundu mala yi ak dundu aussi àll bi, garab yi.
Matam, waxtaane lii di wàllu mbay ak ndaw ñi, lu ëpp 105 ndaw yoo xamante ni leen leen ñaaxaw daal leen gën a jébbi ci ni ñuy li ñuy bay, daal di koy xool nan lañ koy mën a dencee ba mu mën na nekk loo xam nañ ci mën a jëriñu. Ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor wàllu mbay mi, yooyu dinañ ci am ab taxawaay goo xam nañ ci gën a mën a indi ak leeral ngir ndaw ñi gën ci mën a am ak taxawaay gu mat sëkk ngir bay mi gën a mën a dox. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang foofu ca Matam.
Laxasaayu joxante loxo, soppi doxalin, lii mooy mbëbëtu coopérative agricole bi ñu dippee SIPA nekk fii ci diwaanu Matam. Kuréel gi nga xamante ni ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund booba léegi, bokk na ci yooyee seeraayu compte d'exploitation périmètre yi, waaye itam jafe-jafe ñu am ngir mën a jaay li ñuy produire ci seen tool ya. Waaye tey jii ñiy jiite coopérative bi joxante nañu loxo, sumb doxalin bu bees ngir ab aventure itam bu bees.
Ni réew Sénégal di doxee, ni dëkk bi di doxee, ñu xoolaat ni nga xamante ne organisation yëpp am na nu leen yoonu Sénégal nu mu leen tënkee. Boo nekkee organisation, nga nekk coopérative, am na yoon boo xamante ne moom lañ la tegal, mooy système OHADA, fa nga war a jaar, nu mu bindoo, nu mu tënkoo, si loolu nga war a tënku, si loolu nga war a jaar, nga mettre en place li nga bëgg a mettre en place yëpp. Ñun nag ñu ngi ci woon, mais amoon na lu ñu desee. Moo tax si ndimbalu Prodap ñu recruter benn consultant, mu ñëw mu ñuy jàppale ci redynamisation boobu. Mu tàmbalee ko nag si SIPA yi, ndax SIPA yi ñooy mën a dox, réseau bi mën a dox. SIPA yi la ñuy njëkk redynamiser ba pare, étape boobu weesu nañ ko. Moo tax bi ñu redynamiser SIPA yi ba pare, ñu ñëw ci réseau bi pour redynamiser ko moom it.
Tool yi nga xamante ni nag moom la ñu dippee SIPA, mu di ay société yu ndaw yu ñu def ci gox-goxaan yi, bokk na ci principale source bi war a tax ba ñàkkum xëy mi ndaw ñi mun cee am saafara.
Am na ñaari problème yoo xamante ne ñoo jàppante si ñoom. Bu njëkk bi mooy am na SIPA yu bëri yoo ñu béyoon seen pomme de terre, mu mel nu mu war a mel, ñu récolté ko nu mu war a récolté, ab benn opérateur de marché bu ko jël fayu leen, te crédit bancaire lañ jëloon di liggéey. Crédit boobu boo ko fayul, doo mën a jëlaat beneen crédit pour liggéey. Beneen point bi mooy côté énergie bi, mooy courant bi. Facture courant yi non seulement dafa cher, mais aussi boo liggéeyee nga jaay ko, borom fayu la, doo mën a fay sa facture pour mën a xam nañ ne fii yow jànguloo, amoo liggéey, wala même jàng nga, amuloo liggéey. Fii mbay rek moo ñëw, mooy li nga xamante ne moo ñu mën a jàppale, moo ñu mën a jëmloo kanam.
Coopérative agricole bi nekk ci diwaanu Matam nag, 11 zone ñoo ko composé, couvrir itam 45 SIPA. SIPA bu ne itam di engagé 150 ndaw, muy 45 périmètre yu 50 hectare, jaaree ko ci système d'irrigation bu moderne. Waaye jafe-jafe ci wàllum conservation production bokk ci jafe-jafe yi jànkonteel.
Ali Bandel, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Ay takk der ñi ngi woon fii ci yu jógee ci Afrique wërngal këpp, ñu ngi woon fii ci Saly, amal ab lël boo xam ne dañuy fexe xool yoon wi ñu mën a def ba méngoog mbootaayu xeet yi ngir gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Ki nga xamante ne mooy commissaire Ndiaga Diop ñëwaat na ci wax ñu solo lël boobu ñu amal foofu ci Saly, ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Mission yi, mission Nations Unies dafa am ay man-man yu bees yu ñu soxla ci alkaati yi ñu fay yóbbu. Man-man yu bees yooyu bëggul, maanaam li ñu daan def bu njëkk ba, dafa am yeneen man-man yu bees, leneen lu ñu leen laaj ñu man ko.
Loolu nag dañ ko bind maanaam comme police de proximité, police bi nu ñuy def ba police bi gën a jege population bi, nu ñuy def ba yow policier ki nga xamante ne yaa ko féete kaw, nga xool noo ko gungee ba mu mën a def liggéey bi ni mu ko war a defee, maanaam le mentorat. Loolu nag ay man-man yu bees la yu ñuy xaar ci personnel policier bu ñuy déplacé dans les Nations Unies, ak ay maintenant ñu élaborer ay module de formation. Ñi ñu fi dajale tey ñu jóge ci 15 réew, module de formation yooyu lañ leen di tàggat ñoom. Ñun bu ñu demee seeni dëkk, ñu jàngal ko seen waa dëkk, ñu tàggat seen waa dëkk. Comme ça seen waa dëkk bu ñu leen yóbboo ci mission yi, ñu am taxawaay bu mucc ayib bu ñu fa taxawee. Loolu moo waral tey ji suñu daje bi fii tey. Sénégal nag dafa am way wu rafet ci bitim réew, taxawaayu policiers yi foofu, taxawaayu gendarme yi, taxawaayu militaires yi ak taxawaayu sax civil yi ñuy yóbbu, taxawaay bu rafet la. Loolu moo ñu may tey jii ñu daje fi, ñu nangu pays yu bëri ñoo bëggoon organiser, mais ñun la ñu jël ñu organiser formation bi fii. Loolu lu ñu ko may mooy taxawaay bu rafet bu Sénégal am bitim réew de par ses forces de défense et de sécurité. Mooy gradé yi may wax, gradé yu bëri ñu ngi jógee su lu toll si 15 réew ñëw fii. Nations Unies moo leen fi indi avec ma mu wax nag ne Amérique, États-Unis, seen département yi ñuy wax INL ak IPOS, ñoom ñoo ñu jàppale si formation bi ba lii mën a am. Voilà, donc baax na aussi ñu delloo leen njukkal, mais suñu àndandoo ak ñoom nag léegi mu ngi bëgg a yàgg, ndax ëpp na 10 at, ëpp na 10 at ñu ngi ànd ak ñoom. Lu bëri suñu formateurs yi ñoom ñoo leen formé, suñu unité yu jëkk a déployé d'ailleurs ñoom ñoo leen formé woon, ba ñu dem ba formé ñu ay formateurs ñu mën a demal suñu bopp.
Ñu jàll ci leneen, portrait wu bés bi ñu ngi ko jagleel kii nga xamante ne dafa am baccalauréat, am 40 at. Moom Moustapha Iyane Bassi, jóge bàyyeekoo fële ca Ndar. Moom nag li tax mu am 40 at am baccalauréat mooy jàngalekatu alxuraan la. Ba mu bàyyee l'école nag, mi ngi ko bàyyee ci classe cinquième. Mi ngi woo képp koo xamante ni jàngalekatu alxuraan la, ñuy mën a góorgóorlu tamit ci njàngub nasaraan bi. Ñu teewlu ci leeral geek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Mohamed El Moustapha Iyane Babassi, centre bi nekk ci lycée Charles de Gaulle, foofee la defee lii di baccalauréat am. 40 ci ay at. Ren jëlee nag lay soog a am bac bi ginnaaw ba mu bàyyi ci classe cinquième. Teewul moom ci boppam mu daal di làmboo ak ngëm-ngëm bu wóor.
Ñu ko préparé ak lu yàgg lu yàgg, parce que inscrire woon nañu ci Mauritanie bi ñu nekkee Mauritanie, ci benn église, ci benn bibliothèque bu tudd bibliothèque de l'Espérance. Fa la ñu jàngee lire.
Baccalauréat bi na mu ko amee, mu jàpp ni lu metti la, ndaxte doon na def ay révision yu tar.
Donc bi ñu ñëwee jublu ci bac bi, xawoon na difficile parce que méthode yi du benn. Ni ñuy jàngalee alquran mooy jéem a mémoriser le maximum. Ni ñuy jàngale ci école bi mooy compréhension ak répondre ci ay questions yu ñu lay laaj. Donc xawoon na wute, méthode yi wute.
Mohamed El Moustapha Iyane Babassi gis nag ni lu jëm ci wàllu njàng mu ni mel da ko bëgg a wéyal ba am li nga xamante ni mooy doctorat wam.
Donc jàng bi bëgg nañ ko continuer, ndax dañu yàgg gëm ni njàng dafa war a nekk en phase avec le temps, dafa war a ànd ak jamono.
Moom ma ngay jàjje moroom yi nga xamante ni dañuy jàngale alxuraan, ñu gën a làmboo di def ay recherche, waaye tamit continuer seen ay njàng, rawatina njàng ci l'école yi. Plaidoyer bi nga xamante ni moom Mohamed daal na koy def moo jëm ci wàllu insertion bi ñu war a def ñii di maître coranique yi. Mu jàpp ni sax tey jii état bi da ci war a dugal loxoom.
Di wax aussi autorités yi nañu créer ay solution yoo xamante ni dina tax ñi nekkoon ci daara yi mën a insérer wu ci école yi facilement.
Mohamed tey jii mu am 40 at si lay soog a am lii di baccalauréat am, waaye nag nee na njàng mi da koy wéyal.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ak waajtaayu Jeux olympiques yi nga xam ni ñu ko fas yéene amale fële ca Paris. Waa ministère bi yor wàllu tàggat yaram bi, kii di Khady Diène Gaye, tey ci àjjuma ji doon na dajeek ci 11 athlète yoo xamante ne ñoo fas yéene teewal Sénégal fële ca Paris ci Jeux olympiques yi, doon leen jébbal ay koppar yoo xam ni li mu toll na ci 11 millions 300 yoo xamante ni ci suñu xaalis la. Waaye mi ngi gën dalal ñi nga xamante ni ñooy athlètes yi que ni mbirum prime yi fas yéene nañ ko jébbal ci ni mu waree ci bu ñu yeggee ci cëppaandaw ga, rawatina taxawaay gi nga xamante ne la ñuy xaar ñi nga xamante ne ñooy athlètes yi foofu ca Jeux olympiques yu Paris yi. Ñoom nag ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci fas yéene nañu di amal tamit li nga xamante ni lu ni mel ni ñu ko defee ak athlètes yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ci wàllum paralympique, ñoom tamit fas yéene cee defalee noonu. Bu ñu sukkandikoo tey ji ci daje bi nga xamante ni ministère des sports amal na ko tey ji ak athlètes yi nga xam ne ñoo fas yéene teewal Sénégal ci Jeux olympiques yi fas yéene am ci weeru juillet bi jàpp weeru août fële ca Paris ci atum 2024 bi. Sénégal nag di fàttali ni 11 athlète ñoo ko fas yéene représenté foofu ca Paris ci discipline yu ci bare yoo xamante ni fas yéene nañ ci yëkkati drapeau Sénégal.
Ñu jàll ci leneen desandi ci wàllu tàggat yaram, jàll ca Sédhiou. Ñoom nag 13 at a ngi nii ñu bëgg seen stade bi ñu daal di koy yembal, ñu pare benn yoon, waaye boobaak léegi jafe-jafe yi bari na. Nguur gu fi jot a ñëw am ci jafe-jafe, rawatina waa fédération, waa FIFA yëkkati woon nañ ay koppar ba ñu tàmbalee liggéey yenn ci turbine yi, waaye gis nañ ni loolu ba léegi faf-faf ma ngay commencé yàqu. Boobaak léegi 2 at a ngi nii gisuñu dara. Fi mu ne nii nag ñoom ñëpp mankoon nañu daan ne 50 at, 40 at a ngi nii ñuy xaar stade bu Sédhiou boobu, bu municipal bu Sédhiou boobu daal di yemm. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak Xaali Jëme.
Ndaw Sédhiou yi taxaw nañu ay at yi bëri xeex pour nag am ay stade, ba tax na ñi daal di am ñaar projet stade, mooy stade régional ak stade municipal. Seen stade régional bi nag, travaux yi fu mu nekk nii dafa taxaw ay weer lëmm, kenn nekku di fa liggéey. Association de jeunesse yi nag di ko ñaawlu bu baax.
Barki dem laa jógee stade régional. Stade boobu boo fa demee da ngay yaakaar ni fii ay golo ak ay mbaam àll yi ñoo fa dëkk, tellement que ñax yi nu mu fa bëre. C'est vrai que commencé nañ liggéey bi, commencé nañ mur de clôture bi, commencé nañ tribune bi, mais depuis quelques mois liggéey bi arrêté na.
Ci stade municipal bi, pelouse bi fu mu nekk nii ñu ngi koy réaliser. Liggéey boobu nag Fédération sénégalaise de football lëkkaloo ak FIFA ñoom nag ñoo ko nekk di amal, wante nag amul ay projecteur ci travaux yi.
Pendant 13 ans ndaw yi Sédhiou, mais population dans le cadre général, ñu ngi doon voilà xeex pour lii am. Et je pense que bu ñu ko amee, beneen étape la. Mais je pense que beneen bi mooy pour ñu am projecteur. À côté projecteur bi tamit daal, mur de clôture. Loolu moom ñu ngi interpeller suñu autorités locales yi.
Ndaw yi nag lu ñu bëgg ñi daal leen sampal ay projecteur.
Terrain municipal bi moom ñu ngi rafetlu d'abord ñu si tegee gazon synthétique bi, loolu moom lu ñuy rafetlu. Mais il faut rappeler que gazon synthétique baax na, mais Sédhiou ak nu muy tànge, Sédhiou day tàng ba c'est pas possible. Donc buñ amul projecteur, ça veut dire que dañuy continuer di jouer 15 heures, te 15 heures ñëpp xam nañ ni mooy maanaam nga wax ak jeunes yi rek boo leen añee rek ñoo leen jouer.
Mur de clôture ba stade bi dafa màgget loolu, mun na daanu saa su nekk, nekk véritable danger bu mag ci askan bi.
Mur bi de clôture bi, je pense que 40 ans la def et je pense que normes sécuritaires yi moom baaxuñu. Et il est important ñu rappeler suñu autorités locales yi, notamment la mairie, pour ñu dimbale ñu ci loolu. Mais sinon ñoom, dans le cadre de la collaboration et surtout de la coopération décentralisée, mun nañ uti ay solution pour ñu defar loolu, parce que danger la ci ndaw yi, mais ci population yi daal et surtout riverains yi tamit.
Mur de clôture moo ñu mag. Man mii personnellement, mur de clôture moo mag. Mur de clôture def na 40 at, 40 ans. Donc boo leen xoolee mur bi sax ngeen xam ne mur bi am na ay parties yoo xam ne dañoo commencé xottee ko xaw ma xar. Donc Sédhiou yi dañoo soxla mur bu bees.
Ndaw pakaaw yi nag di interpeller internationaux yi ñoo xamante ne nag ñu ngi cosaanoo fii ci région bi.
Mooy suñu internationaux yi dafa yom ñoom ñoo xam ne ñoom mooy Sadio Mané, mooy Papiss Demba Cissé, mooy Moussa Seydi, mooy Ibrahima Dramé. Ñoom ñëpp joué nañ ci stade bi. Est-ce que ñoom bëgg nañ tey ñoom conditions yi ñu doon joué ci stade bi, seen rakk yi tamit continuer di jouer ci conditions yooyu? Moo tax ñu leen di ñaan, waruñu xaar sax ñu leen di ñaan, parce que loolu seen warugal.
Président conseil communal ndaw yi nekk fii ci diwaan bi mu ne Sédhiou sax war na am benn stade multifonctionnel.
Effectivement, je pense que terrain bi yaatu na, mun nañ def yeneen infrastructures yi tel que dojo par exemple, pour mun a abriter yeneen discipline sportive yi tel que arts martiaux ak gymnastique. Mais à côté am nañ benn terrain de basket boo xamante ni daal état bu mu nekk moom baaxul te war nañ ko réhabiliter, mais même bëri tamit.
Tribune bu stade municipal bu Sédhiou boo xamante ne buñ ko defaree 2 ati kese la, wante fu mu nekk nii mu ngi yàqu. Ndaw pakaawe nag di xaar tam ñi daal di jeexal liggéey stade municipal bi, wante tam ak stade régional bi. Loolu nag bu amee ñu mën a détecter yeneen ndaw yoo xamante ne ay talent lañu.
Bakary Cissé, jaajëfal nañ la bu baax a baax, jaajëfal yéen téléspectateurs yeeg ñi nga xamante ne yéen a safoo programme bu Télévision Futurs Médias. Ne tout Sara Cissé dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yi Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.